Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dinay tukki. Mbokk yi, lii di wóor ak wér dafa bokk ci lii tax wóoloonte mën a am ci biir nit ñi. Kon dëgg-dëgg mooy keno bi taawu dund gi. Moo tax Yàlla def ko muy lu war, digle ko itam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it soññee ci, wana it wàccuwaayam ci diine, wana it wàccuwaayu ñi ko jikkowoo, seen wàccuwaay bu ëllëgee ci àllaaxira. Yàlla ngi wax ci alquran fi muy diglee wér ak wóor ne Yàlla da leen mi ngi leen di digal ngeen doon ñu wér, ñu wóor, ñuy sàmm kóolute, te buñ leen dénkee ngeen delloo ndénkaan li bu delloo ko jotee. Bu ngeen dee àtte nit ñi itam ngeen àtte leen ci maandu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it di wone ne wér ak wóor dafa bokk ci liy matal ak ngëm. Safaan bi te mooy wor, moom dafa bokk ci meloy naafeq yi. Yonente bi dafa wax ne ab jullit mooy ki jullit ñi mucc ci loxoom, mucc ci làmmiñam, mooy mucc ci aw ay wu jóge ci jëfam ak wu jóge ci waxam. Waaye moom mooy itam ki nga xam ne nit ñi dañ koy wóolu, dañ koy wóolu ci seeni jëmm, dañ koy wóolu itam ci seeni alal. Waxaat feneen ne am nay melo yooyu meloy naafeq la, am na yenti melo yooyu meloy naafeq la. Ku yenti melo yépp nekk ci moom na xam ne naafeq bu ma sëkk la. Ku am wenn melo wane ci moom ci melo yi it na xam ne melo naafeq mi ngi ci moom, li fekk muy tàggoog melo woowu. Lam ca jiital mooy koo xam ne buñ ko wóoloo mu wor, mooy kon nekkul ku wóor, nekkul ku wér. Ba tey moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wane na wàccuwaayu ñi wér te wóor, seen wàccuwaay ëllëg ca àllaaxira. Mu wax ne bu ëllëgee dañuy nekk ak ñañu tànn la ñuy nekkal bu ëllëgee. Mu wax ne ab jaaykat bu dëggu te wér te wóor bu àllaaxira yonentee lay nekkal ak ñu dëggal ña ak ñi faatoo ci yoonu Yàlla, ñooñu ñañ tànn, ñooñu lay nekkal bu ëllëgee. Bu nu xamee nag wàccuwaayu wér ak wóor ci diine, xamit wàccuwaayu ñi wér te wóor bu àllaaxira, jaadu na nu xam nag fan lañ sàkkoo wér ak wóor, ci yan béréb lañ ko sàkkoo. Béréb yi itam mooy fépp rek, fépp lépp lu ñuy wóoloo nit rek sàkku nañ fa wér ak wóor, moo xam tey lu aju ci alal wala mu aju ci leneen. Ndax Yàlla bi muy digle tënku ko ci lenn, dafa wax rek ne na ngeen sàmm kóolute te buñ leen dénkee na ngeen delloo ndénkaan la. Yonent bi itam dafa wax rek ne ku la wóolu na nga sàmm kóolute ga, te bu dee ndénkaan it na nga delloo ndénkaan la, tënku ko ci lenn. Te ku la war nag bu ko war. Kon dafa digle rek wér ak wóor ci lépp loo xam ne rek wóolu nañ ci nit ki. Bokk na ci nag yi ci gën a jara bàyyi xel mooy lu aju ci mbóot, muy secret. Secret dañ koy dénkaane. Ki dénk nit secret da ko dénk, da ko war a sàmm, da ko war a sàmm. Moom moo ci lu ci jara gën a bàyyi xel la. Lépp lu ñu dénkaane warees na ko sàmm, waaye mbirum secret ak mbóot nag moo ci rawati. Yonente bi da ko digle bàyyiloo ci xel.
Wax sax ne bu nit doon wax ak yow, wax ak yow ba noppi geestu, nee na bu defee noonu rek na nga xam ne loolu daa bëgg mu yem seen diggante, ndax geestu gi da cay jublu ndax mbaa amut keneen ku ñuy dégg. Bu la waxul dara sax na nga xam ne loolu dafa bëgg mu yem seen diggante, na nga xam ne loolu ndénkaan la, danga ko war a sàmm. Moo tax saxaaba yi xeroon ci loolu, xeroon ci sàmm mbóot muñ leen dénk, mooy secret suñ leen dénk. Bokk na ci liy wane loolu Anas Ibnu Malik, saxaab bi bu taxoo woon ak yonente bi la, lim nekk Madina yépp daa nekkoon ak moom, taxoo ak moom. Wax na ne yonente bi mas na ma dénk mbóot, mas na ma déey, mas na ma déey loo xam ne waxaatuma ko kenn ginnaawam. Bi mu fi jógee sax waxaatuma ko kenn, sàkkantuma nag bi mu fi nekk. Mu ne sama waajur sax laaj na ma ko waaye nanguma koo wax. Ko ñoom noonu lañ fonke woon sàmm ndénkaan ak wér ak wóor. Noo ngi ñaan Yàlla mu boole nu ci ñooñu di sàmm kóolute, di sàmm ndénkaan. Di ko ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.